Burkina Faso wéy di doon li gën a fës ci yéenekaay yi. Le Témoin ne CEDEAO ngay jubbanti taxawaay ga mu amoon ci njëlbeen ci warug jàmm ji ca Ouagadougou. Tey dinañ fa yebal ñeenti njiiti réew. Président Macky Sall nga ca Boni Yayi bu Bénin, Faure Gnassingbé bu Togo, Muhammadu Buhari bu Nigéria wala John Dramani Mahama bu Ghana. Lañ ci jublu di dàbbaliwaat tànki jàmm yi joxeegul résultat yu wér. CEDEAO dellu sàkku ci soldat sa fuqarti nguur gi ñu wér ngànnaay yi ca sàkku na it ci l'armée bi mu bañ a door combat yi. Union africaine moom, Le Témoin ne jaare ko ci ki yore wàllu karange ak jàmm ci mbootaay gi di Ismaël Cherki, la mu xamle mooy ñi fuqarti nguur gi di putschistes yi, beneen pexe amul ci ñoom lu dul ñu wér ngànnaay yi ca jébbale seen bopp, lu ko mooy dinañ leen jàppee terroriste. Président en exercice CEDEAO, président Macky Sall moom di woo ñëpp ci dal ak responsabilité ngir ñu bañ a taal Burkina Faso. Las ne Macky Sall la ngay barloo ay naatangom laata Burkina di dugg ci guuta. Terewul projet d'accord bu président Sall ak Yayi Boni tëraloon ci njëlbeen, Las dafa jàpp ne seeni naatango yu CEDEAO dañu ko xotti tegaat ci toogu bi Michel Kafando. Tey la ñu koy installé. Moo waral Le Quotidien xëy ne Burkina Faso dellu na ci transition bi. Walfadjri gis ne diplomatie bu Sénégal ci amul ndam, ndax nag CEDEAO tey yamul ci président Sall, dañu caa toftal ay naatangoom ci haut comité ngir tegaat ca toogu bi ca Ouagadougou Michel Kafando. Général Gilbert Diendéré mi jiite moom soldat si jël nguur gi foofe di leeral ci Sud Quotidien ne amnistie, njëgal gi ñuy wax jëmee ci ñoom, du ñoom ñooy ñi ko ñaan, waaye borom tànk jàmm yi foon di président Sall ak président Boni ñoom ñoo daal di gisee ni ngir laqarti crise ba. Général Diendéré ba tey ci waxtaan wi ñu jàng ko ci Sud Quotidien ne ñoom RSP yi ak soldat si nga xamante ni ñoo bàyyi ko woon ci diwaan ya ngir ñëw wérloo leen si ngànnaay yi, waxtaan nanu seen biir ngir deret bañ a tuuru ca xamante nanu, ndax ñu bari ci kilifa yi foofee l'armée bi ñoo jàngandoor ci daara yenn yi. Juboo nanu ngir benn RSP yi des ci seeni cantonnement ci it soldat sa dellu ci caserne yi. Général Diendéré ne tey nag dina dem dalal président yi fa CEDEAO yebal, ubbi leen bunt yi. Diplomatie Sénégal ak ñi gis ne faw ñu xoolaat que Observateur lu jëm ci paluk ay consul ak consul généraux xëy tànneefu président Sall ne yooyu tànneef du yu lalu ci diplomatie, ndax nag ci pal gi daanaka APR ñoo akimoo France. Ay pal yu teguwul ci xereñ ñanuy fal muy juri coow, werante na ko noonu ba ci sax di yàq derub Sénégal léeg-léeg bitim réew. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ñëwaat ci lu yaatu ci diwaan yu bari ca tugal ak ñanu fa teg ak seen ñàkk mën. Ambassadeur Seydou Nourou Ba di ambassadeur diplomate carrière na ko noonu ba tey ak Observateur gis ne bu dee wàllu diplomatie ñu baax am nañ fi ñu ko xam jàng ko, ndax diplomatie métier la. Li des kay mooy jëfandikoo leen ci anam yi mu waree, ndax nag mu ne kuy wut dàll ci wuudee ngay dem, doo dem ci ku yett jama. Donte nag ci wàllum pal président Sall la yor coggalu guy gi. Moom président nag ak ndewenal gi mu baaxee liggéeykat yi Sénégal, Le Soleil ne muy salaire di pension yëpp seen pay door nañu ko démb ngir ñëpp am tabaski gu jaar ci yoon. Laas ne état bi yamu ca, ndax 20 milliards yeneen génne na ko ngir fay bor bi mu warloog ñenn ñi ci biir réew mi. Tabaski gi nag ak Enquête mi xëyee gëstub ENDA ci li waral xar di wéy di seer ba léegi Sénégal. Yéenekaay bi ne barrages yi, taxi yi ci bokkul ak mbuxum gi ci yoon wi ñoo waral lu ni mel. Gëstub ENDA bi nag ñu ngi ko defee ci pàcc diggante Dakar Bamako. Ki diire Ndakaaru nag fa la borom camion ak borom xar yi gën a sonne. Am na ca ndaw syndicat transporteur bu ne ci police frontière dañ ne yëfi gratuit la, doo fay dara, waaye ba tey chauffeur si dañuy fay 200 su 9 heures xasee jot ci guddi nag. Mu ne booy dugg wala génn Tamba faw nga fay, lu ko may sa camion du jàll. 1000 la ñuy laaj borom xar yi, 400 borom camion yi. Am na ca borom xar muy def seede sax ne 18 xar ñàkk na ko ndax dañoo faatu ci biir camion ndaxu tàngoor, daa lankoon a fay ñu gaare wata ba mu ñàkk ca 900 000 francs, maanaam million bu manqué 20 000. Arafat moom lépp nga ñaay la, amul perte. Tey la taxawaayu Arafat. Le Soleil xëyee ko ginnaaw mun na démb ujaaji Sénégal tey fa la ñuy yendu ci Arafat, fa ngeen gi mbindeef defe woon ajog tàggatoo gi bàyyi loon julit yi jën bu rëy bu am solo bu nu mën a jafandu saa su ne. La Tribune dalal gan tey docteur Alioune Sow, njiital MPD liggéey. Li xew ca Burkina Faso mu ne du lu bette, ndax ci pénc saa yu fak beddi amee rek mu jur ay. Ca Burkina dañu faa xëy bëgg faa beddee nguur gu fa defoon 27 at, lawali bànqaasam fu ne ca pénc ma, looloo jur coow li. Médiation bu Macky Sall nag, Alioune Sow rafetlu dem gi fa président dem, mu ne ca xaarul dara ci saa si, waaye la mu rafetluwul mooy la ko putschiste dalal teeru ko nepp naata ngoom mënoon na mu ne sàkku ñeneen ñu gën a tëddee njaaxaanaay ñu ko dalal laata muy daje ak wàll yi ayoo. Ci weneen wàll ak xibaarub ndaje mi diggante président Sall ak moom Aliou Sow dëggal na ko, mu ne 8 weer ci ginnaaw waxoon na fi ne reerandoor nañu, waaye tekkiwul ne day baare yëgu ak moom. Taxawalul parti mu ne ngir dem di seey fenn fi. La ñu waxtaane nag di contenu ndaje ma du ko wax ndax ak wekk gu mu wekk président. Dàqul nag xalaat bis it bokk ci nguur ak Macky Sall, ndax Aliou Sow ba tey ak La Tribune ne ni leen ko Abdoulaye Wade jàngale ci politique kenn du ne mukk. Wàllu yoon ak paatug mannequin bi di Mati Mbodj, Libération ne ñaari dealer di jaaykati drogue yu xeetoo bitim réew étranger teg nañu leen loxo akub taximan. Yéene kaay bi ne yoon a ngi rëbb ñeneen nit. Ba tey ak Libération, Thione Seck day des ci kaso bi, ndax yéene kaay bi nee na chambre d'accusation ko lankal liberté provisoire.